Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubaarak, comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen ci tegtal yi ñuy faral di leen ko may ñaare ci àjjuma ji. Yi ñaare li ci gën a bari muy jóge ci Alxuraan wala ci ñaan yu boroom xam-xam yi def. Tey nag dañ leen indil tegtal boo xam ne bu baax la ci li ñuy tudde jigéen juy bëgga wasin, wolof di ko wax jabu. Xam ngeen ni jigéen nag bu tolloo ci étape boobu, laaj na ay mbiram yu bare bare, yi ci wàllu zahir la, yi ci wàllu baatin. Mooy li ñuy tudde watal ëmb. Moom it yaakaar naa may naa ci ay yoon yu bare bare, ndax jigéen bu defee li ñuy tudde wann lor, wann lor mooy ëmb, am na gàllaaj yoo ko war a defal yoo xam ne dana ko mën a sàmm, sàmmaale xale bi, ndax ay ci mën a aju ak li ko mën a yàq dafay bari. Bët mën na ko yàq, làmmiñ mën na ko yàq, li ñuy tudde bët bu ay mën na koo yàq te mooy seytaane, arab mën na koo yàq, jinne sax mën na koo yàq, ak yu baree bare. Moo tax mag ñi daan ko toppatoo bu baax ñaare jigéen bu tolloo foofa, ak yu baree bare yoo xam ne dañ ko daa tere, dolli ci nag ak yi nga xam ne docteur wala ba fajkatu zahir dañ koy booleeg di ko tere, lu mel ne yëkkati lu diis ak yu mel noonu. Kon ñaari jigéen bu tolloo foofu des koy toppatoo bu baax a baax, toppatoo waale la na ci biiram te mooy xale ba. Moo tax ñu daa ko wutal téere watal. Bu demee ba tollu ci jamono ji nga xam ne dugg na weeram, te li ci ëpp mooy 9 weer, am na ci ñoo xam ne 10 weer, am na ci loo xam ne mën na ko yées. Waaye daal bu demee ba nga xam ne dugg na weeram, nga xam ne ci la war a wasin, foofu it am na ay gàllaaj yuñ ko daa wutal ngir gën koo mën a toppatoo bu baax a baax. Loolu nag ñuy tuddee jabu, maanaam bu toll ba nga xam ne léegi mi ngi ci jamono yi war a wasin, yooyu am na ay màndarga yu koy wane yoo xam ne bu ci eggee, bu ko tàmbalee def, des na ko xam ne kii mi ngi ci aw mat. Màndarga yooyu nag yu zahir la ak màndarga yoo xam ne it xañ na docteur mën na koo génne ci lu ñuy tuddee rajo ak yu mel noonu, nga xam ne léegi xale bi wëlbatiku na ba war a toll ci war a génn. Waaye màndarga yooyu bokkoon na ci lu ñuy tudde tonki, maanaam day am ndox mu muy génne, mooy liquide boobu nga xam ne mooy ne ci biir placenta bi, te moo ci la xale bi feey. Mu tàmbalee bu nekkee ci weeram ba mu tàmbalee génn, loolu wolof tudde ko tonki, nga xam ne kon diir bu gàtt la cay teg war a mat. Mat nag lu métte métti la ci tolluwaay boo xam ne jigéen dana ca toll. Moo tax ñaare bu ca toll ñu war ko dimbali bu baax ci wàllu ñaan, loo xam ne dana ko yombal, war ko dimbali bu baax it ci wàllu toppatoo ko, ndax foofee mën na faa jële ay gaañu gaañu, mën na faa jële sax ñàkk bakkanam, maara day taali ak yeneeni mbir, mën na caa jële sax xale ba far gaañu. Moo tax day laaj toppatoo bu baax a baax, laaj it ñaan bu baax a baax, ndax foofu it ba fa tollee bari nañu ci wàll si. Moo tax ñaare mag ñi buñ demee ba yëg ne dugg na weeram wala bokk mi ngi ci jamonoy wasin, ñu ko daa bindal ay gàllaaj yi mu diwoo ko, yi mu naan ko ak yu mel noonu. Bii ma lay bëgg a jox nag ci la bokk. Boo demee ba nga xam ne toll na ci war a wasin, da ngay bind yi baat yi ma lay wax. Ginnaaw bi nga defee bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay bind: Allahuma yaa xaaliqa nafsi min an nafsi, wa yaa muxlisa nafsi min an nafsi, wa yaa muxrija nafsi min an nafsi, xallisa. Loolu ngay bind ñetti yoon wala nga bind ko 7 yoon.
Su ko defee nag nga fexe mu góox ci ñetti góox balaa dem hôpital moo gën, ndax bari na ci hôpital yoo xam ne ñaare bu ca demee yow dootoo ko gisati sax bu tolloo fenn fi ba mën koo jox saafara. Moo ñaare danga ko koy waajal rek, xam ne balaa dem mu góox ci ñetti góox, diwu ci lu tolloo lu tàmbale ci jumba xam ba ci ay woowam ci kanam ak ci ginnaaw. Boo ko defee ñaare Yàlla dana ko dimbali incha Allah ba mu demee Yàlla may ko jàmm, te xañ na coono bam ca war a daj du ca egg, lu mel ne ay opéré ak xeet yu mel noonu yu baree bari. Kon lii tegtal la moom it ci tegtal yooyu, te tegtal bu am am solo la bu mat a def la, te bare na lu muy daje lool. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci àjjuma ji, doon leen ko ziara. Dina fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal.